Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti, jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Nuyu leen beneen yoon, mbokk internet yu Kaolack Info. Amaan mbégte, contentement toog fii di leen présenté li nga xam ne mooy seen émission de préférence bi di After Ndogu. After Ndogu nag, comme li ma leen wax à chaque fois, dañuy joindre li nga xamante ne nii mooy utile ak agréable. Tey nag dañoo ñëw fii ba nga xamante fii ci diwaanu Saara, daal di fi fekk ki nga xamante ne nii mooy Serigne Modou Sall, di doom ci ki nga xamante ne mooy Tafsir Malick Sall, nekk muqaddam bu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Alors dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Nuyu nañ la, Cheikh bi.
Mbokki, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziyaara fa tabarakallahu, di nuyu soxna Yata tey mi ñëw seet si ñu, moom ñu mu àndal ñëpp. Ñu nuyu leen, ziyaar leen bu baax fa tabarakallahu, ziyaar leen tamit ci koor gi nga xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam ne mooy weeram. Tabarakallahu, ñu nuyu leen ci, ziyaar leen ci bu baax a baax, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag soxna Yata, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Voilà, ñu ziar ko, nuyu ko bu baax, moom mi nga xamante ne nii mooy Serigne Modou Sall, dëkk fii nga xamante ne mooy diwaanu Sara. Nuyu ko, daal di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la àndal, muy Cheikh Omar ak ki nga xamante ne mooy Kaw. Ñu nekk ay xale yi nga xamante ne nii jëmm ji rek moo leen fi teewal, muy ki nga xamante ne mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Alors tey nag jëmm ju sell ju tedd jooju lañ fas yéene rek daal di waxtaanee ba pare ñu dëgmal li nga xamante ne nii mooy guddib Laylatul Xadri. Dañ koy bàyyi rek mu daal di ñuy waxtaanal tuuti ci jëmm ju sell jooju Serigne Babacar Sy.
Waaw soxna Yata, yaakaar naa ne Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu waxtaan ci dana xaw a jafe, waaye dina xaw a yomb itam. Wa tabarakallahu, jëlee nañ ci mag ñi mu ne leen man Babacar de bu ëllëgee ngeen may xam. Loolu moo ñu xaw a yéem ci moom. Te waxoon na tamit ndaw lu juddu rek dana ma sopp. Tabarakallahu, moom nag nekkoon ci xolu jaam yi, Yàlla def ko ci. Tabarakallahu, di doomu Seydi Hadji Malick, magu fi tamit, waaye Yàlla mooy décider xalifaam. Sidi Ahmad la Seydi Hadji Malick yabaloon ca guerre ba, mu dem mu des fa. Seydi Hadji Malick, Serigne Babacar itam nekk fi, juddoo Ndar, yaroo fa, màggee fa, soog a ñëw Tiwaawan. Seydi Hadji Malick ne ko Babacar dama bëgg nga génn xool foo jëm, su ma la soxlaa mun laa jot. Mu ne ko ma dem Louga, mu ne ko déet, Louga daa am mag gu fa ne. Mu ne ko kon ma dem ci Thiès, mu ne ko Thiès daa jege. Mu ne ko kon ma dem Dakar, mu ne ko Dakar dafa lëndëm te sama liggéey pareegu fa. Mu ne ko ma dem Tëngéej, mu ne ko waaw kay, Tëngéej baax na. Moo tax xalwaam yépp Tëngéej la ko defee. Fa tabarakallahu, di ku yéeme, parce que Yàlla suñu borom ba mu décidé yonent bi ba moo tax ba yonent bi demee barzaq ñëpp tiitoon nañ, waaye Aboubacar moo delloo siwaat jaam ñi. Seydi Hadji Malick tamit ba mu demee barzaq, Serigne Babacar moo delloo siwaat jaam yi, parce que lum ñu ëpp lu mu doon fàttali mag ñi di ñu ko fàttali, te yàgg na ko wax ci ay mbiram, mooy gor du xam fakk, du tiit ba fen, du ñàkk sàcc, du soppeeku, du jàpp bàyyi tamit am noolem. Te boo dégloo waxam ci mag ñi da nga xam ni kii borom wilaaya la, parce que Yàlla may na ko lu baree bari. Parce que jamonoom dégg naa boo bindoon lettre xalifa Tiwaawan la jëm, te loolu yëpp ngir may Yàlla suñu borom la, Yàlla jagleel ko ci tamit. Muy ku am fulla, ku am fulla, parce que ba Seydi Hadji Malick wooyee ko ne ko dama bëgg ñu waxtaan, nga dem yeggali ma jumaa ja ca zawiya ba ca Ndar.
Mu wax ko ay sart, mu ne ko dama bëgg mag ñi ne nee nañ sama gannaaw yow lañ fi wóolu, mu ne ci kaw condition. Mu ne mooy ma nekk fi ba wuy ji sama borom te kenn du ma xam. Looloo tax nag mu xaw a lëndëm ci ñun. Mu ne nag bu ëllëgee ngeen may xam. Déggee nañ ci benn kilifa ci muxaddamam yi. Mu ne leen Serigne Babacar fii bu leen ko fi wax soxla ba leen ba yomal xiyam fa ngeen xamee mën a waayam. Te ku nekk xam ne ne Yàlla dénk na ko muy borom xam-xam, borom wilaaya. Te boo gisee ay njabootam ku ci mel ni Serigne Cheikh radiyallahu anhu, xam nga ne kon como juru ko. Ku mel ni Mawlaay Serigne Abdul Aziz Al Amin tamit boo xoolee si njabootam xam ni kii nii Yàlla may na ko. Te da doon fàttali njaboot gi weeru koor gi ñu nekk rek def na ci benn xasida pour fàttaliwaat nit ñi luy weeru koor. Te moom Yàlla dénkoon na ko ci lu baree bari. Di ko ñaanal fa mu tëdd rek Yàlla na Yàlla leeram taas ñu ci barkeem, ci barkeem bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Yata, Serigne Babacar waxtaan ci moom dana xaw a diis lool. Te boo gisee ay bindam xam ne ne Seydina Cheikh rek la sopp. Seydina Cheikh la sopp, Yonent bi la sopp ak Seydi Hadji Malick, ñooñu la sopp. Moo tax bindam yëpp ci Cheikh la ko def. Lu ëpp ci bindam Seydina Cheikh la ko def. Loolu rek na xam ne cofeel la te Cheikh moo ko téyel boppam itam. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tas ñu ci barkeem, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, dañ koy sant gërëm ko moom mi nga xamante ne nii mooy Serigne Modou Sall. Ba tey rek dañuy desandi ci question yi, parce que gis nañ ki nga xamante ne mooy sa waajur bu góor di Cheikh Tafsir Malick Sall. Alors mu amoon benn relation bi nga xamante ne ak Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, bëggoon nañu nga ñëwoon ñu ci tuuti.
Waaw, yaakaar naa ne Serigne Abdou Aziz moo yor suñu waajur, parce que sama maam Mamadou Sall moo ko jël jox ko Serigne Abdul Aziz. Mu dem Bouchra la njëkk a jaar jàngee fa. Ba mu jàngee ba ci kanam ni jël ko yóbbu ko Tiwaawan mu mottali alliwooyam ci Serigne Abdou. Ba mu demee mu boole ko Pa Oustaz Ousseynou Diène ñu bokk di fa jàng. Serigne Cheikh moo ko jox ijaaza. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko jox ijaaza ba pare Serigne Mansour jox ko, Serigne Abdou soog koo jox. Moo tax léppam Serigne Abdul Aziz Al Amin la, parce que moo koy yaral boppam. Te nangu to musta doon mu ne ko sama taalibe fu ñu ànd sama rakk la koy wax. Ba ñun sax am na fu ñuy génn si la ñuy santale ngir moom, ngir Yàlla ak mbaaxam. Te Serigne Abdul Aziz nee na góor gi daf ñu ko defal na ko lu mu defulul kenn, moo tax mu am lu mu am, mu am mu raw ñu bëri. Te Serigne Abdou bu la defaree rek yaakaar naa doo como. Serigne Abdou yu bëree bëri ci social da ci doon dox. Te moom chaque jour mu ñu koy fàttali, nit ki boo ko tanee dee koy dimbale. Nit tamit boo koy wax dëgg bu ko wax ci mbooloo. Serigne Abdul Aziz ku nekk xam na ko ci dëggoom. Loolu la ko yare te mu ngi ñu koy defal. Di ñaan rek Yàlla na Yàlla def ko leer, parce que boo xoolee njabootu Serigne Abdul yëpp yëpp, am na benn nit bu ma ci wax mu ne ma Serigne Abdou dëggu gi mu dëggu, ku mu yar da ngaa dëggu. Mu ne ko nag parce que tarixa bi loolu la ñu yaree, dëggu. Fa sidqu zinatul murid, dëggu mooy taaru taalibe, boo dëgguwul rek amoo dara. Mu yar leen ci dëggu, ci tabe, ci nangoo dox mission, ci nangoo tarbiya. Kër Seydi Hadji Malick amul lu dul kër Seydi Hadji Malick, loolu rek a tax. Te nit ki boo xamul fi nga bokk da ngay gaaw a saaw, waaye mu xamal ñu fi ñu bokk, tënkuñu nag. Ñun ay njabootam yëpp mu jël ñu teg ñu ci loxo Serigne Moustapha Sy Abdoul Aziz Al Amin ba fi gannaaw Serigne Abdou joxe. Ñun ñii ñëpp Serigne Abdou moo ñu jox tarixa bi, parce que moom la ñuy booleel mu jox ñu tarixa bi. Am na ñoo xam ne Serigne Moustapha Sy Al Amin moo leen ko jox ngir loolu rek ak wëllëre ak xam fi nga bokk ni jéem la faa jëmale. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm bañ tegu ci yoon boobu noonu, déggal ko itam. Tabaarakallahu, loolu moo nekkoon kàddu yi. Te yu bëree bëri mënuñ ko wax parce que nit bu la jegee rek doo mën a wax ci moom yu bëree bëri, dañuy foog ne par rapport ak pour ut dara la, fekk du loolu. Tigara muy ñu ne tey mu ne Serigne Cheikh ba mu ko njëkk a jox rendez-vous 7 heures la ko wax. Mu toog ba 7h15 dem fekk Serigne Cheikh mu ngi koy gis tëj néegam, tëj buntu këram dem tëdd. Mu toppaat ci ay at ay at ba Serigne Cheikh mayaat ko ko. Mu dem Dakar, mu ne ko 8 heures, 8 heures mooy fa la ko fekk Serigne Cheikh moo tijjil boppam. Nee na jour boobu la koy jox ijaaza bi.
Ndeysaan.
Jour boobu la koy soo ko jox ijaaza, mu ne ko keroog ba ngay ñëw gis naa la, waaye su ma la ko yombaloon donc da ngeen koy tàmm, te nit daa war a fànku rendez-vous. Te.
Yonent bi sallallahu alayhi jàngal ne ayatul munafiq salaasa iza hadasa kazaba wa iza wa'ada ala wa iza uxtumina xaana. Nee na nit ki bu waxtaanee wax lu dul dëgg, kooku bokk na ci mandargay naafeq. Bu la joxee rendez-vous fausé ko, bokk na si jikkoy naafeq. Te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah, ñu gis ne njaboot gi tamit lépp nekk nañ ay ñi nga xamante ne ay taggkatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nan la leen di def yéen ñëpp ngeen juddu fekk seen papa da doon tagg yonent bi? Macha Allah, yéen tamit ngeen juddu daal di topp ci tànkam.
Waaw, gàmm gi ñuy def fii chaque année, daa am ñu ko doon wëy. Ñun boobu fekk ñu sa juddooguñ. Gàmm gi jot, woykat yi dem feneen, toog ba jour dem gàmmu ji feneen. Mu oo ñu nekk ci daara ji, mu ne bu nekkee li ñuy wax rek ci téere yi la, ñun nañ ko sànjaafu gàmmu ko. Bañ ko gàmmoo, ñu xëy nit ñi ne ko gàmmu gi kon sa gàmmu la, parce que mën nga ko taxee te jàng nga. Loolu moo tax ñun ñu doon jàng tagg yonent bi ci moom. Loolu rek a tax. Waaye nee naa leen mission bi métti na métti goo xam ne bu démb doon tey, duñ ci dugg, danañ seeti leneen. Waaye ngir Yàlla ak tarbiya la. Fekk sa wayjur samp sampam, fexeel ba samp ba di woy. Waaye nga ñëw fekk samp ba nga damm ko, yaa toroxal sa wayjur. Loolu rek moo tax ñun ñu nekk ci di nam na bi. Te kaaw mi boo gisee ñuy ànd ak moom, wayjuram moo ñu orienté ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que moom ak góor gi ñoo doon ànd, fu ne dem nañ fa. Ñun bañ ñëwee xàmmee, yaakaar naa woy sax newutoon suñu ambition, ñu ngi woon ci leneen. Waaye Yàlla bu namee dara dala ciy xiir. Ñuy commencé, ñu yóbbu ma Fatick, ma gàmmu fa, ma ànd ak ñoom ñu dem, ñu gàmmu ba fajar gi, ñu jox ma ma woy. Keroog gàmmu ga daanaka maa ko yàq. Waaye ni ñib si ñu ñëw ne ma lii nii sa ndono la, waroo ko sàggane. Isaaxa dem voyage, sama mag Abdul Aziz nekk ci tamit di nab nabi ne ma ñu ba njëkkee ànd dem gàmmu njagle, ni ñëw mu ne ma lii nii man du sama yoon, comme que Yàlla mën noonu leen ko taxaw leen rek ni jàppale leen. Ci lañ commencé nag jël suñu responsabilité, xam ne ndono daa fort, te waafu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula, parce que kóllëre la, te bu yomal xiyaame Yàlla dana ko laaj. Ndey ni dawal commencé dem, programme yi commencé, ñuy dem ji nam nabi ba Yàlla tey defal ñu ci taraanga bu rëy rëy, fu ñu dem nit ñi sagal ñu, jàppale ñu. Loolu moo tax ñu nekk ci tagg yonent bi, waaye du dara, parce que tarbiya la. La ñu Ahmad kenn mbay doon wax rek ne mission bi boo ci nekkee bul xool loo am, xoola kër Seydi Hadji Malick rek nuñ ko sagalee. Loolu moo tax ñu nekk ci yoon wi wa tey.
Macha Allah, ñu fekk leen tey tamit ngeen waajal li nga xamante ne nii mooy guddi Laylatul Xadri. Bëggoon nañ nga wax ñu tuuti naka la xaw guddi Laylatul Xadri.
Waaw, Laylatul Xadr dafa nekk guddi gu am solo, parce que suñu borom décision yëpp ci li si la koy jël ci bésu Laylatul Xadr. Ñi war a génn àdduna, jour Laylatul Xadr la koy jël. Ñi war a judd, jour Laylatul Xadr. Ñu war a def leneen ak leneen, ñu war a am alal ba si ñëpp ci Yàlla, jour Laylatul Xadr la koy décider. Moo tax Yàlla, moo tax mag ñi jëloon jour Laylatul Xadr ñi def ko duñ tëdd seen kaw lal. Boo demee Tiwaawan nañ koy defee, boo demee Tiwaawan nañ koy defee, ñoom dañuy dem daje sa rawdu góor ga Zewi Seydi Hadji Sëñ Babacar, defee ko fa, ni jàng kaamil. Si jamono Serigne Abdoul Aziz lañ ko kiyaat sax andiwaat bu baax, ñu ñëw jàng kaamil, dut kenn jàng rufaat, ni jàng taysiir, jàng as aluka, ñu ñaan andi xët yi, sëñ Abdou waxtaan ak njaboot gi, ñu yeewee ko ba beneen yoon. Waaye fii moom suñu maam moo nekk ci jàkka ja, moom lañ fa def, muy sama turandoo, moom moo ko doon def, di ko def, di ko def, di ko def ay at ba Yàlla teg ko suñu loxo, teg ko suñu loxo waajur, ñu ci nab nabi ba Abdoul Aziz woo ma, woo ñu réunion, wax ak ñun ne gàmm boo ci jógee dafa métti, nga bëgg a ñëwaat Laylatul Xadr, te kër gi la sëriñ la suñu waajur doon wax rek, kër gi kër Sëriñ Hadji Malick la, ku ñëw ci nga bokk. Te boo yaakaaree ne dafay ndaw, da ngay nax sa bopp, parce que yëfu Yàlla du tuuti. Ñuy commencé di dem, muy commencé di xat di yokku, parce que mag ñi nee nañ looy def at ma del si yokkuwul bàyyil. Mu commencé di yokku, dëkk yi di ñëw, waa Touba jagle saara nga jaareek Jagle Ngóor ak Calaab, village yi biti yëpp ñoo di ko fi defee. Loolu nag Aziz ne nañ jël suñu matukaay génnee ko ci mbedd mi nag. Ñu nag waa daara ji yëpp ñu bokk ko génnee ko ci mbedd mi di ko taxaw bu guddi jotee ni jàng kaamil def ko comme na ko xadara malikiya ba di defee. Ñu defee ko noonu, ñu taxawu ko ànd ko góor gi. Suñ paree jàng kaamil ba tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, góor gi waxtaan ñu orienté waat ñu tegaat ñu ci yoon, ni ñaan yeewee ko ba déwén. Loolu nañ ko doon defee chaque année. Te nit ki da ngay xool sa kilifa di def nga def ko, moo lay sagal. Te nañ koy defee fee ca xadara Seydi Hadji Malick ba, noonu lañ koy defee fii rek. Li Serigne Abdou wax ne boo leen gisee lu bëri du mu bëri tànk ca kër ga, dama xam ne lu nekk fii moo nekk fee rek, te sopp leen ci dara. Loolu rek moo tax ñi ciy nab nab bi ba tey.
Macha Allah, amaan na temps bi moo ñu xoj ci yéen tamit tey da ngeen a jàpp trop. Ba tax na dañ lay bàyyi rek nga baaxee ñi nga xamante ne mooy internet yi benn saar bi nga xamante ne à chaque fois ñoom dañ koy yittewoo di ñu koy laaj. Benn saar rek bu loo tari baax na.
Xanaa tey ñu barkeeloo ko ci Yàlla li mu wàccee ci inna anzalnaahu fi laylatul qadr rek, parce que Yàlla nee na weer wi moo gënal junniy weer, te ñu dàkk tey mu tombeeg jour laylatul qadr. Bu ko defee xam naa ne ni jàng fa ni jàng saar bi rek. Auzu billahi min asseytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi azim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr.
Macha Allah, dañ koy gërëm bu baax, sant ko moom mi nga xamante ne nii mooy Serigne Modou Sall. Dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla na Yàlla yokku leen, yàlla na Yàlla yokku télé bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp rek, yàlla na Yàlla jaar fi defar Sénégal ci bés bii tey, parce que bésu ñaan la, ñu ñaan suñu borom yàlla na Yàlla jaar defar réew mi yëpp, tàppe xol yi, ñu doon benn, juboo, doon benn, àndandoo. La sëñ Babacar Sy doon ak jamaatu rahma, mbooloo mooy doole, buñ booloo rek Yàlla mën na def sutura. Yàlla na Yàlla def jàmm, doole sutura ci réew mi. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Ñu gërëm ko, sant ko rek. Xam naa bu pare rek dañuy daal di jox micro bi ñi nga xamante ne ñoo fi doon si katang, muy Cheikh Omar ak kaw Cheikh Omar borom micro bi. Alors amoon mbégte, contentement servir leen ami internet bu Kaolack Info. Dañ leen di jox rendez-vous très prochainement. Gërëm Moussa mi nga xamante ne nee naa la sama fidèle compagnon la, ak ki nga xamante ne nii mooy Assane le grand journaliste. Nee naa leen su baax yéen la, su yemb yéen la, su rafetee tamit yéen la. Amoon mbégte, contentement servir leen fii si suñu site Kaolack Info. Dañuy bàyyi rek ñi daal di tëj plateau bu yanj bii nii. À bientôt.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Mbokki Kaolack nangaan ak li ko wër, ana yéen ñiy jàmbat yaram buy métti wala sax ay jafe-jafe ci seen wàllum yaram, daw si leen gaaw, seen coono jeex na. Seen produit bi di Mayeba di baume thérapeutique bi ñu ceytu ci laboratoire yi gën a mag ngir taxawu leen. Seen produit bi di Mayeba dina faj maladie de la peau, yaram buy métti, rubéole chez les enfants, douleur musculaire, maanaam cër yuy métti jàpp sa loos ak sa digg ginnaaw, rhumatisme ak tànk yu di. Seen produit bi di Mayeba moo ci baax lool.
Bonjour, comment ça va?
Kon nag yéen ñi ci bëgg, daw si leen gaaw fii ci Kaolack Info wala sax ngeen woote ci numéro bi 77 492 25 07 wala 77 324 36 92. Bu ko defee ñu daal di leen di livrer seen produit bii di Mayeba partout au Sénégal.
Ko taagaañu woon nak ileer jël suuf.